الذكرى TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk mi, maa ngeeg yow ci waxtaane dundu ak lenn ci jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nitu Yàlla bu màgg boobu nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko baaxee, tànnal ko boppam, melal ko nam mel. Nga xam ne ñi ko bàkk yépp tagg ko te xam ko, benn melo lañ ko taggee, mooy ne nim ganee àdduna noonu la màggee, noonu la waxambaane, noonu la tuyomoo, noonu la màggetee, noonu la wuyjee boromam. Ab dundam tabaarakallahu soppeeku soppeeku musul caa am. Ma tolloo nag yow ci ne la gannaaw ba waajuram wu góor wa faatoo di Maam Mor Anta Sali ci atum 1300 ci gàddaay ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee yaa ngi ko xool ci juddug Seydina Isa, mu lay jox booru 1881 jàpp 1882. Cheikh Ahmadou Bamba donn na way juróom wa ca daara ja ak njàngale mu yaatu ma, waaye toftal na ca ni ko Sëriñ Basiiru Mbàkke nettalee ca Minanul Baaqil Qadim, am tukki mu sori, ni ma la ko junjee woon sànq, ci biir réew mi, ruq-ruqaan yi fu ne mu dugg fa, ak ci bitim réew ba boori Muritani, jaxasoog boroom xam-xam yu bari. Nga xam ne tukki moomu lam soxla woon ci ay téere yëpp ci la ko dajale, jëflanteeg nitu Yàlla yi, jëflanteeg ñoom, jëriñanteeg ñoom ci wàllu lasaraar. Ba yooyu yëpp amee, wax naa la ban jàngat lañ mën a jàngatee ñun ci tukki moomu sëriñ bi def. Mooy nag ginnaaw boo xamee, na nga fexe ba réew moomu nga fas yéene xamle nga xam ko, ndax xam téere yi ak xam réew ma du bokk. Looloo waral léeg-léeg tukki mi tabaarakallahu dalay dolli yu baree bari bari bari, man laa ubbilit lu baree bari. Tukki moomu nee naa la ci biir tukki mi ci la jot lu baree bari ci ay téere. Téere daf ko jaraloon lu nekk. Mag ñi ko xam yépp di waxtaan ci dundam dañ ne téere bu baax bu am solo bu raaraan ci réew mi rek yónneel ci Sëriñ Tuubaa danga ko am, ndax moom jaraloon na ko moom lum am yépp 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 mu def ko ci ab téere. Ak téere boobu nag lum tuuti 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 ci bëtu nit ñi. Moo tax mu am natiija bu rëy a rëy, résultat bu rëy a rëy ci wàllu xam-xam. Moo tax toujours danaa di wax ne bu ñuy waxtaan ci dundam, dinaa di bëgg ñuy insister lool ci dundu gim daan dundu xam-xam ak ñim ko daan dundalee. Gaa bindkat yi may gis ñu bind ci moom danañ ci faral di taxaw, waaye waxkat yi daal ñoo ci xaw a des, te loolu lu mat di jàngale la ci moom, ndax lu mu fonkoon la, dafa am fu mu tegoon xam-xam ba boroom xam-xam sax buñ ko présenté mu téye ko téyin woo xam ne yow da ngay yëg ne téyewul jëmm ja, waaye xam-xam ba nekk ca moom tabaarakallahu loolu la téye. Moo tax li ko Yàlla doon may di sotti ci kawam ay fuyudaat, di sotti ci kawam ay lanwaar, di sotti ci moom ay lasaraar, loola yàqalul ko woon mu daan jaxasoog boroom xam-xam yi di gëstuwanteeg ñoom tabaarakallahu ci li nga xam ne mooy xam-xam yi aju ci sharia beeg li aju ci làkku arab. Ndeysaan ci tukki moom, ci dox moomu, bis mu dajeeg waliyu bu màgg muy tabaarakallahu suñ baabu soxna Siise Siise la, suñu maam, suñu sang Alxaaji Abdusalaam Guèye, nekkoon na ci daaraam, nee na ma def na fa lu mat 10 at mbaa lu ko jege. Kon xam ko lool. Bi sëriñ bii di Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dajeeg moom, kooku dañ daan wax góor Saalum, Sëriñ Tuubaa dajeeg moom. Xoolal li sëñ bi li sotteeku ci moom ci faydu, li sotteeku ci moom li lasaraar. Ba mu ko joxee la ko ne ko Saalum Saalum bi dégg naa ko man shu'ara wu nga. Maam baabu soxna ne ko waawaaw Mbàkke, mën naa ko lool de. Mu ne ko mbaa dàquma la ko yee. Maam baabu soxna ne ko ah, mën naa ko de Mbàkke. Mu ne ko nañ ko jamoo. Gis nga mag ñi li leen xam-xam jaraloon. Nañ ko jamoo mooy su ma waxee benn bayit, yow nga wax bayit ba ca topp. Shu'ara yu jaahiliya ñi ko xam-xam nañ ne yombut, waxumaak xam ko xam ak gannaaw ga nga mën koo mokkal ba fuñ la ci tariloo nga tariloo ko. Mooy téere bi nga xam ne mooy thèse bi gaa ñi di mucc jàng fii ci Sénégal lu aju ci xam-xamu lugal arabi yi. Ba ko sëriñ bi waxee loolu, ñu commencé ko jamoo. Bu Cheikh Ahmadou Bamba tëree bayit bi, maam baabu soxna tëree ba ca des. Li yëpp maa ngi lay wan bëgg xam-xamam ak ni mu ko daan topp tey.
Te bii jamono muy def lii fu yu daat yéeg yépp a ngi sotteeku ci kawam. Ñuy def noonu ba ci yàgg mu ne ko ah góor Saalum man nga ko de? Mu ne ko waawaaw Mbàkke mën naa ko de. Mu ne ko léegi su ma wëyee bayit ca Antara, yow nga tontee ma ca tabaarakallahu Imruul Qays. Bu ko defee bu wëyee ca Antara mu tontu ko ci Imruul Qays. Ñu toppee ko noonu, toppee ko noonu, mu jige sëriñ bi ne ko kon léegi su ma jëlee bayit bi chatru bi yow nga indi ajuzu bi, wala su ma indee ajuzu bi yow nga indi li nga xam ne tabaarakallahu mooy chatru bi. Buñ xaajee bayit bi ci digg bi, xam nga boobu mooy gën a jafe. Bu sëriñ bi waxee dog bu mujj ba, maam Baabu Soxna moom wax dog bi nga xam ne mooy dog bu njëkk ba. Nii lañ ko def, nii lañ ko def ñoom ñaar ci seen jotaay bu saf xam-xam boobu ba jotaay ba mat. Mu ne ko ah Saalum Saalum bi mën nga ko de. Maam Baabu Soxna na ko waaw waaw mën naa ko de. Mu ne ko waaye de Saalum Saalum bi fi ma taxaw di wax ak yow nii, li Yàlla sotti ci man ci xam-xam, fa sotti ko ci sama kaw ci fuyudaat, ci lanwaar, ci lasaraar, bari na de Saalum Saalum bi. Ay loolu boo ko doon jàng ndax danga ko, ndax dana mën a dajee ci yow. Maam Baabu Soxna na ko Mbàkke bari na, Mbàkke bari na, Mbàkke bari na. Fiñ taxaw di wax maag yow, yëg naa liy sotteeku ci yow ci xam-xam loo xam ne bu doon jàng naa junney at muy 1000 ans, junney at yooyu lu ma jàng fàttewuma ko, tabaarakallaahu du tax ma mën a xam lu toll noonu. Allahu akbar. Xoolal ku dem ba tollu foofu, benn jotaay boo taxaw ak nit lay sotteeku ci sa kaw ci xam-xam bu nit ki doon jàng 1000 ans mënu koo xam, te terewut yow nga wàcc ci melokaan woowu ñëw ba ci melow tabaarakallaahu jamante ak terewante ay bayit. Lii lan nga cay déggee rek mooy Serigne Touba fonk gi nga xam ne fonkoon na ko xam-xam ak toppatoo gi mu ko daan toppatoo. Ndax nee na maam Baabu Soxna man Shu'ara u maa ngi ko jàngee woon ci mbénk. Maam Baabu ne ko man de ci këyit laa ko jàngee. Mbénk mag ñi xam nañ ko, xeetu aliwa ju rëy la laan doon, nga xam ne téere lëmm mën nga ko cee bind tabaarakallaahu. Mbénk Serigne Touba nee na ci la jàngee Shu'ara ul jaahiliya. Kon wàcc googu mu doon wàcc ak jamono boobu li sottee ko ci moom yépp di waxtaanee xam-xam, loolu moo lay wan ne kii xam-xam luy daw la ci deretam, kii tabaarakallahu kuy dundu xam-xam la. Moo tax danaa di bëgg lool ñuy insister ci ni mu daan dundee xam-xam ak nam ko daan dundale. Gannaaw way juróom yu faatu na nag daara jàngook njàngale mi dana am ay façon jàngale firil nit ñi téere yi ñu war a jàng, waaye it moom ci jëmmi boppam muy taalif ay taalif yu baree bari, rawatina yenn téere yoo xam ne ci yooyu jamono yittewoo nañ ko lool, mu di leen ko nazmul, maanaam di leen ko woyal pour loola nekk loo xam ne luy gën a jàppandi la. Am na nag ak coppi goo xam ne def na ko ci daara ji ginnaaw way juróom bi mu jàngalee ab diir, dajale na dongo yi ne leen daal képp koo xam ne jàng kese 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 moo la fi indi woon, man yeewi naa la, foo xam demal. Koo xam ne nag bëgg nga jàng ak leneen, mooy lan? Jàng bu ànd ak tarbiya, mooy yoon wii ñuy dox, ku ci bëgg a dox kooku moom tabaarakallahu na ànd ak ñun ca loola. Aw góor Cheikh Ahmadou Bamba ku am fulla la, ndax tabaarakallahu boo seetee erreur bi am ci diine ji yépp, li ko waral mooy nga jàngal nit te yaroo ko, boobu seytaane ngay liggéeyal. Jamono ji warootoo jox nit benn lettre lu dul lettre boobu àndale nga ko fukki lettre yar. Waxuma yarab jël yar di caw, maanaam yar ko ba mu xam teggiin. Li yàqu ci àdduna bi yëpp yëpp booy seet la ko yàq mooy boroom xam-xam yi nga xam ne jàngal nañ leen te yaruñ leen, maanaam tarbiya wuñ leen. Ndax kooku loo dagg ci alquran mu dagg ko, xadis boo wax mokkal na ko, sabab boo wax man na ko, histoire boo wax xam na ko, atte boo indi tëral na ko, te topp bànneexu bakkanam ndax kenn yaru ko. Kooku buy yàq nag ëllëg di def lu bon, lu bon lu mu def mën naa indi ay alquran, mën na indi xadis, mën na sos dara teg. Bu ko defee loola bul xam ñaata téeméeri nit la cay sànk. Sëriñ bi nag teel a yeewu ci loolu, moo tax mu ne ku fi njàngam kese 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 indi, waxut ne ku doon ku fi jàng rek indi na nga dellu de, déedéet, njàngam kese kese lu mat di leeral la. Njàngam kese kese baaxut, ndax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon ak loolu ci sa, maanaam nekkutoon ak saxaaba yi ci loolu. Lu alquran wax wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, kon njàng ba ak tarbiya ba ñoo doon ànd. Comme sëriñ daara nag ni ko xamee moom lim séq ak ay dongam rek mooy tëral darsu ba jàngal dem, mu ne nag man amatuma jot bu koo xam ne xam-xam kese jàng ñi kese kese moo la fi yëg, moo la fi indi, man yeewi naa la foo xam demal. Koo xam ne nag jàng ak yar moo la fi tax a ñëw, àndal ak man ci li may dox. Tabaarakallahu ba mu waxee loolu nag ñu baree bari ci donga ya dem, ndax njàngam kese kese moo leen fa indi woon. Ña fa desoon ak moom nag mu nekk ak ñoom ci yar booba, boo ko seetee ba ëllëg tabaarakallahu ab tariqaam ñooña ñoo koy fonde, ci ñooña lay sosoo. Loolu mooy coppat gi nga xam ne def na ko ci daara ji ginnaaw way juróom wu tedd woowa. Yàlla dimbale ko ba tey moom sëriñ bi mu nekkoon nit koo xam ne ni ma la waxee ci ginnaaw te yàgg la koo wax, mooy ni mel rek la mel ci ndawam, ci léppam. Gis nga histoire bu rëy xew na ci ginnaaw bi way juróom wi làqoo, boo xam ne bu ko Yàlla dimbale wutoon Mu am tabaarakallahu as-sakina, am li nga xam ne mooy tamkiin, am li nga xam ne mooy yaqin rek. Konoon tabaarakallahu seytaane mën na dugal loxo ci mbiram mu yàqule, ndax yàqule wayul kenn. Loolu mooy lan? Ginnaaw bi woy juróom yi faatoo, ndax Maam Mor ni ma la waxee ni mu nekkee woon boroom xam-xam, nekkoon jàngalekat, waaye nekkoon na ku xam lu baree bari ci àdduna. Loolu tax na daan na jaxasoo, daan na fréquenté ak ñi nga xam ne ñooy buur yi. Donte ci histoire am na mag ñu ne loolu neexul woon sëñ bi, waaye ba mu ko neexul it duwul ne tabaarakallahu da caa wane ak ñàkk teggiin. Jëflante naag woy juróom ci jëflante woo xam ne jëflante wu rafet la. Ginnaaw bi woy juróom faatoo nag, kam woy juróom Maam Mor Anta Sali moom dafa jege woon Lat Joor lool, ba ay jamono nekkoon na qaadiyam. Mag ñi bëgg a imposer Serigne Touba pour moom na wuutu way juróom yi ci place booba, maanaam rek moom it di jaxasoo ñi nga xam ne ñooy umaraawu yi, buur yeeg yooyu. Keroog nag tabaarakallahu la mbir ma xew. Sëriñ bi daal bi mag ñi dajee fi ñu dajee wax seen wax ba pare, moom it mu dugg ruqam génn, génnewaale fukki bayit, fukki bayit yoo xam ne tontu na ca mag ña, waaye tabaarakallahu wan na leen moom lan mooy objectif am, lan moo ko yitteel ci diine ji. Kerek lay wax naan: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxudu jawaida tugni kullama xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mu ne ñoom dee nee nañ ma tee ngaa jéng jëm ci buntu buur yi, maanaam dem jaxasoog ñoom rek, tabaarakallahu place ba sa waajur wi amoon nga am ko ci ñoom. Bu ko defee da nga fa jëlee ay soldu, ay chèque, macha allah. Jawaïs yi tey mooy soldu yeeg chèque yi, ndax boo jaxasee ak ñoom, ñoom ñu tooyal sa ceeb wala ñu compal la, ni ko gaañi di waxee. Kon yooyu yëpp a nga fa, demal nga jege ji buur yi. Sëriñ bi ne ma tontu leen ne leen: xasbiya rabbi, man de Yàlla doy na ma sëkk. Loo xam ne tabaarakallahu bëgg naa ko, Yàlla laa koy laaj, waaye du ma dem jaxasoog buur, du ma ko laaj kenn. Xasbiya rabbi, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Yàlla daal doy na ma, man it doyloo naa ko, waktafaytu bihi. Xam nga Yàlla moom doy na ñëpp, ku wéet sa mbir ci Yàlla, Yàlla xattan na ko. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoom ñoo doyloo wut Yàlla. Mu ne man Yàlla doy na ma, mais man it doyloo naa Yàlla, tabaarakallahu. Moo tax ba ko Yàlla doyee, mu doyloo Yàlla, Yàlla jox na ko lu doy. Sëriñ bi ne walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, bu leen may yëkkati di ma yóbbu ci leneen lu dul xam-xam ak diina. Man lu dul xam-xam yitteelut ma, lu dul diina tabaarakallahu yitteelut ma. Topp ko nag ba fukki bayit ya mat, dama la caa jukki rek tabaarakallahu ñaari bayit yi tontu woowu. Ma ne foofu am njàngatan fa doomi soxna yi. Bari na bu sa kilifa tegoo ci yoon wi, nekk ku jub, nekk jàngalekat ba ab sëriñ tabaarakallahu, yar la ci yarab diina, ba ëllëg mu jugee fa nga wuutu ko ci palaasam, mbaa nga bokk ci ña ko wuutu, nitu àdduna yooyu ñëw yàqal. Fañ lay yàqalee mooy jëm laa jaar ci buntu buur mbaa buntu politique ak yu nu mel. Xasuma politique, ŋàññiwuma ko, a siyaasa ci lislaam la bokk, waaye bii Sénégal di def moom rafetul. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Ku ca dugg rek balaa yàgg tabaarakallahu ñu gis weneen melo woo xam ne du melo woowu. Kon tabaarakallahu bari na doomu soxna bu damm, gannaaw ga la ko damm mooy woy juróom dafa jugee ba ko fa, moom mu dem wàcc àndam dem ci beneen ànd boo xam ne du cëram, ba yàqu-yàqule fekk ko fa. Moo tax nag sëriñ bi moom biñ ko imposé lii, ndax moom sax way juróom yi bokkoon na ci ñi daan jëflanteeg buur yi, kon moom war naa gën a mën a yomb ci moom, mais terewut dafa opposé wan leen man soxlawuma loolu. Ndax timit nag taalibe lii nekk mooy da ngay doyloo Yàlla, jublu Yàlla, yaakaar ko, Yàlla jox la li nga war a am lépp lépp lépp, nga wan Yàlla gannaaw jëm ci leneen, gàcc rek nga fay jëlee. Bu rafetee tey tabaarakallahu ëllëg ga dana ñaaw. Loola taxoon moom mu daw buur yi, moytu leen lool, ndax teel naa xam innal muluka ida daqalu qaryatan afsaduha. Kër diine yi yàqu yëpp, yi am coog yëpp yëpp, boo ko seetloo ci politiciens yi la jógee. Moo tax moom bi gaa yi ñëwee tabaarakallahu moroomi way juróom yi imposé ko loolu. Gis nga sëriñ bi mënoon na leen a tontu rek ci la yu nu mel, mais xoolal ni mu leen tontee, xam na ne ñooñ doon ko def loolu ay jàngkat lañ, lu mu xam ci sharia xam nañ ko, waaye mu bind way jox leen. Pourquoi? Loola na nekk aw tontu, mais na fi des ba ëllëg ñun sëtam yii di ñëw ci gannaawam. Loola tabaarakallahu nekk li nga xam ne mooy suñu yoon. Comme moom nag dañ ko ne woon irkan li abwaabi salaatin, te boobu dara nekk gut fa, mu bañ. Yow tey mu liggéeyal la ba lépp di tuuru ci sa kaw, yow ngay jéng jëm ci buur yi di leen neexal ak di leen toppaat. Yow xamoo kan mooy sa maam, yow tabaarakallahu xamoo kan mooy sa sëriñ. Moo tax bayit yooyu bayit yu may marqué la, mënu ma ko jàng mukk te sama yaram tàngul. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxud jawaida tugni kullama xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Gërëmuma lu dul xam-xam, Gërëmuma tabaarakallahu lu dul diina. Boo demee ca Irwa un Nadim da nga fa fekk fukki bayit yëpp. Fa tabaarakallahu boo continuer dundam bi yëpp nag ci dëggal wax boobu mu wax rek la ko def, muy walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Soo ko toppee ba kër bi muy wuyu ju boromam, doo ko gis mu xëy mbaa mu gont mbaa mu yëngatu ci lu jëmul ci xam-xam, tabaarakallahu jëmul ci diina. Tabaarakallahu yoon waa ngóog nag ca njàngale ma mu wane ne lislaam mooy diine ji nga xam ne mooy diine ju mat sëkk. Moom mu bokk ci ñi Yàlla tànn ñu war a nekk mujaddid, war a beesal tabaarakallahu ci diine ji, indi dégg-dégg yu bees, indi am njàngale moo xam ne njàngale mu yaatu la. Looloo ko yóbbee mu bari taalif lool. Dinaa la tuddal lenn ci ay téeréem yoo xam ne téere yu siiw la, yu tasaaroo la ci biir réew mi. Daara jàngu kon léegi nekkatul daaraay njàngam kese kese kese, waaye daara la joo xam ne daal diina moo fay nekk. Diina nag mbokk yi buñ ko tuddee ñetti xaajang ci biir. Ñetti xaaj yooya ci la Cheikh Ahmadou Bamba di tëralee li nga xam ne mooy aw yoonam. Waxtu woo xamee ne nag yëg nga ñetti xaaj yooya, xam nga ko bu baax, dund nga ko nam ko doon dundee, yow topp nga ko, yow déggal nga ko. Waxtu woo xamee ne nag mooy nga benn ci ñetti xaaj yooyu di diina, boo ne moom nga topp it tabaarakallaahu toppoo ko, ndax moom teel na leeral lan mooy li nga xam ne mooy yoonam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Ñu ne ko ci lan ngay tëral sa tajdid boobu? Mu ne ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu minhu min maxiidi. Maa ngi woo ñëpp jëmee leen ci Yàlla, di leen jaaraloo ci buntab tawxiid, mooy ñu gëstu ba xam mën a wéetal borom bi subhaanahu wa taala, saxal ak wéetam, nangu ko nangu. Moo xam mu bañ a yem ci tawxiidul mutakallimin rek, waaye yéeg ba ci tawxiidul aarifin, mooy tawxiid gi bañ a yem ci ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ci làmmiñu kese kese, waaye noona làmmiñu di ko tuddee, xol ba di ko yége, tawxiid bu mat sëkk. Kon fokk yow mi nga xam ne moom nga war a topp moom, te mu ne la fi ma la woo jëmee la mooy ci tawxiid, tawxiid boobu da nga ko jiital. Moo tax néew na téere bu mu taalif ci biir sharia bi te départ ba lu dana ci jàngale li nga xam ne mooy xam-xamu tawxiid, ci aqida bi nga xam ne moom ci la bokkoon, ñun ñu bokk ci, mooy aqidatul ashari. Mu teg ci ne lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila. Maa ngi woo ñëpp it jëmee leen ci Yàlla, nañ jaar ci buntab tafaquh, mooy jéem a gëstu xam-xamu fiq ba dégg ko, ndax diine ji kat kenn mënu cee taxawal lu réussir loolu da ngaa nekk di borom xam-xam. Li njëkk a wàcc ci alquran gannaaw bismillahi rahmaani rahim mooy iqra. Iqra lan lay tekki? Mooy liiral, mooy jàngal. Tabaarakallahu jàngal nag loolu la muy junj mooy kon diini ji ku fi bugg a woote, ku fi bugg a taxawal lu jub loo xam ne tabaarakallahu du yàqu, faaw da nga nekk koo xam ne ku jàng nga. Jàng mënta ñàkk. Gannaaw jàng nga, boo demee aaya alquran bay mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yàlla mu ne ragal leen Yàlla, ngeen ragal bis bi nga xam ne yéen ñëpp sama borom subhanahu wa taala dana leen dajale, delloo leen fa moom. Kenn ku nekk ci yéen la nga jëfoon loolu la lay fay, te du tooñ kenn ci yéen. Wa hum laa yuzlamun jooju mu daanee aaya ba mooy ñoom deefu tooñ leen. La muy junjaat foofu mooy gannaaw xam nga, xam la la njëkk a digal, xam nga léegi nekkal koo xam ne ku jub nga, bul tooñ. Kon alquran yëpp ñaari aaya yooyu rek lay traité, nooy def ba xam, gannaaw boo xamee nooy def ba jub, lii rek la. Kon tabaarakallaahu xam boobu nag yaa ngi ko mën a jaaree ci buntab dégg li nga xam ne mooy fiq, xam say ahkaamu salaat, xam say ahkaamu sawm, mooy attey julli, attey koor, xam say attey ak lépp looy jëf daal ci sharia bi, loola xam-xam jiitu ji. Sëriñ Tuubaa mu ne ci loola laa woote jëmee, lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin. Waxuma nekk ci fiq ba ci yàgg nga teg ko fële de ne tasawuf, déedéet, fiq boo xam ne doo ci mos a wàcc laa wax, bila maylin, doo jéng mukk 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 li xayri yi jëm ci leneen lu dul loolu, da nga koy dund rek, wa kulli qabila. Te loolu lépp nag Yàlla nangul na ma ko. Mu teg ca nag lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimi al axlaaqi wa huwa samia. Tabaarakallahu ñëpp it maa ngi leen di wooyee jëmee leen ci borom bi subhaanahu wa taala, ñu jaar ci buntab tasawuf. Ñett yii moom ngay boole am diine ju mat sëkk. At tawxiid moo tolloog liimaan, at tafaquh moo tolloog muy xam-xamu fiq moo tolloog lislaam, at tasawuf moo tolloog li nga xam ne mooy ihsaan. Ñett wa diinu di thalaasu xud aqwa uraak. Kon moo tax moom ci ñett yii ci la teg yoonam. Lii nag ñetti bayit yii boo ko jàngee nga doog a dégg lan moo taxoon mu ne dong yi ku fi njàngam kese kese yitteeloon, tabaarakallaahu yeewi naa la, ndax gannaaw tawxiid ba am na, fiq ba am na, Tasawuf ba it mu nga tawxiid ba nooy def ba xam Yàlla, ba gëm Yàlla, mën koo wéetal. Fiq ba nooy def ba li la Yàlla digal ci sharia nga xam noo koy defee, xam lim xaraamal, xam lim daganal. Tasawuf ba nag mooy ñëw sellal loola ba def ga Yàllaay kese tax, bu ca leneen rax tabaarakallaahu, ba jamono ba nga koy jëf ni ko yonent bi jàngale, mu mel ni dangaa janoog borom ba ngay jaamu subhanahu wa taala. Même boo janowut ak moom, nga yëg ne mu ngi janoog yow, nga def muraqaba fuugluwanteeg moom ba mel ni yaa ngi janoog moom, loola dana la may jaamu ga tabaarakallaahu nga sellal ko. Kon ci lii ñetti bayit yii mooy principe am. Lii nag mooy tegu ci alquran, lii moo tegu ci sunna. Doo gis ci ñett yi mu woote mu génn alquran mukk, doo gis ci ñett yi mu woote mu génn sunna mukk tabaarakallaahu. Ci lii la teg tànkam it boo wuyu ji boromam subhaanahu wa taala. Léegi nag buñ demee ba àdduna jaxasoo lool, li dal tariqa yëpp dal yoonam wi mooy rax tabaarakallaahu ak folklore. Mënta ñàkk, kam ci diine ji la ñàkkut, du ñàkk feneen. Waaye buñ demee ba tollu foofu rek, nit ñi ñoom war a am xel, war a am settantal, xam ne tabaarakallaahu lu yàqu-yàqu di am ci jamono, ñu baax ñi moom duñ fi ñàkk doona, ñu ngi fi des. Surtout ku mel ni moom, ndax nee naa moom mbiram warta jaaxle, ndax moom dafa bind lu leer, moom lim nekkoon daf ko bind mu leer. Kon bu ko defee buñ demee ba tollu foofu, yow boo bëggee mucc, dellul ca mbindam nga gëstu ko ba xam ko, da nga xam yow ban yoon ngay jaar ba fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam, bëggoon dong yi teg fa tànk, ñu man nga mën faa teg sa tànk, doo ko déraper mukk. Waaye li ma gis ci yàqu-yàqu jamono ji, am na ñoo xam ne ku leen dénk seen bopp, waxuma dox sa digganteeg Sëriñ Tuubaa, waaye li ñuy njëkk a def mooy dox sa digganteeg mbindam Sëriñ Tuubaa, ndax dañu xam ne boo xasee ba xam rek xam fooy teg sa tànk, te duñ bëgg nga teg sa tànk foofu rek nag ngay xàmmee yàqkat yi. Tariqa boo dem na ñu ngi fa, diine joo dem ci diine yi tabaarakallaahu ñu ngi fi. Feeg diinaay Sayyidina Muhammad ji moo ci muccut, beneen diina du ci mucc, waaye tabaarakallaahu beneen tariqa du ci mucc. Waaye moom daal ñetti bayit yii ñooy principe am tabaarakallaahu pour mu leer. Kon islam la indi boo xam ne bu leer la, moom la fi yonent bi indi, moom la jàngale. Mu woote ne tabaarakallaahu sama borom tànn na ko mu bokk ci mujaddidoon yi koy beesal lislaam ga, liimaan ga tabaarakallaahu, ak li nga xam ne mooy lixsaan ga, ñetti woos yi nga xam ne kaw diiru diine ñoo koy téye mën a taxaw, nga am diine joo xam ne diine ju mat sëkk la. Ma wax la ne la nag giiru dundam mosta déraper, ndax dafa bokkoon ci li ko yitteel mooy xencu alquran ak sunna. Li Yàlla farataal ba farata ya jeex tabaarakallaahu mu di ko def te bum ca ba dara. Li yonent bi sunnaal ba sunna yee jeex mu di ko def tabaarakallaahu te du ca sàgganee dara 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 dara. Lii moom lu ko yitteeloon la ba daan na ko ñaan, ñaan goo xam ne ñaan ak jàngale la. Daan na wéy naan: audu billahi min mayli li gayri rida wa min suduudiya amma sunna aw furida. Maa ngi muslu ci Yàlla, na ma musal may jeng man sëriñ bi di jëm foo xam ne ngërmandal Yàlla nekkut. Loolu ci lay sukkandiku ba ne xëyam ak ngontam, guddeem ak bëccëgam, njëlbéenam ak mujjam, lépp ci topp Yàlla la ko def, ba bokk ci jaam yi nga xam ne radiyallahu anhum wa radu anhu tabarakallahu. Bu ko defee mu ne kon gannaaw muslu na ci Yàlla, jéng jëm ci lu dul lool ngërmandal Yàlla mu ngi ca, mu ne it wa min sududi amma sunna aw furida. Maa ngi muslu ci Yàlla it ma wan gannaaw, mbaa ma dëddu, mbaa ñu détourné ma, dox sama digganteeg li nga xam ne moom la Yàlla farataal ak li nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunna. Moo tax kon tabaarakallahu kii ku ko topp bëgg ko, fam tegoon tànkam nga teg fa tànkam, alquran ak sunna mooy nekk sa lay, laa xayru. Lii la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon dund. Mu nekkoon dund boo xam ne nag duwul dund bu yomb, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi doon dund ci jamono tabaarakallahu colonial yi. Ñoom xam nga ne diina bëgguñ ci woon dara. Moo tax képp ku def effort ci diina tabaarakallahu, rawatina nag di yar ndaw ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom rek lañ yàkkamtee yàq, yow doo jubóog ñoom. Boo moytuwul rek danañ la sàkkali pexe, danañ la jéem a gàllankoor. Yàlla dogal na sëriñ bi ci nattoom ba ca loola la war a sosoo, ndax noon kenn mësu koo ñàkk. Yonent bu Yàlla mos a bind am nga noon. Boo jëlee Muhammad noon ya bari nañ, waaye tuddal Abu Jahl mu yóbbuwaale noon yëpp. Boo jëlee Seydina Moussa alayhi salaam noon ya bari nañ, waaye boo jëlee Firawna mu yóbbu ñëpp. Boo jëlee suñu maam Ibrahima noon ya bari nañ, waaye boo jëlee Namrud mu yóbbuwaale noon ya. Wali yu buum ci xeetu wali yi nag tabaarakallaahu doo ñàkk ab Namrud mbaa ab Firawna mbaa ab Abu Jahl. Waaye wali yu en général noon bi ci biti, noon bi nga xam ne noonam la waaye nekkul ci biir lislaam, du koy jaaxal, puisque noon boobu mu jëflanteeg moom dina yomb. Mais noon bii nekk problème am, du xam nu muy def ak moom, mooy kii naan ashhadu an laa ilaha illallah, buñ noddee mu nodd, buñ kàbbaree mu kàbbar, boo jàngee alquran mu jàng alquran, boo zikaree mu zikar. Noon boobu mooy problème mu wali yu. Sëriñ bi Yàlla natto woon na ko ci gox boobu mu dëkkee woon tabaarakallaahu, topp Yàlla googu mu fa nekkee woon ak jubbanti googu, Ña buggut ak njub ci gox boobu loola du leen neex, moo tax ñu nekkoon ay waswaas. Ñooñu jaxase nañ digganteem ak ñi nga xam ne yooyu jamono ñoo yilifoon réew mi muy tubaab bi. Ba loola mooy sos tabaarakallaahu mbir yi xew yépp di ab natt boo xam ne Yàlla nga ko koy teg. Moom ci boppam incha allahu taala bu ma gënee xuus ci tukki moomu ak nattu booba, nangul ne nattu bi ne ab natt la, ndax nag bu la kenn nax, Yàlla subhaanahu wa taala waxtu wu toftalee ay nattu ci sa kaw rek muñal te préparé te xam ne natt yaa ngi ñëw. Bu la nattoo rek nar na laa nattal. Gis nga Seydina Ibrahima bala koo nattal def ko xalilullah, nattal ko def ko koo xam ne wajihan fi dunya wal axira, yéeféer ak maanaam diina joo dem rek nangul nañ maam Ibrahima. Yooyu Yàlla tànnal ko yëpp bala ko koo tànnal, wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Kon nag nattu ya mooy jiitu natt yi. Moo tax sëriñ bi Yàlla nattu na ko nattu yoo xam ne nattu yu rëy rëy la, nattu yu diis, waaye nattu yooyu jural na ko ay natt yoo xam ne nattu yu yaatoo yaatu la, fa tabaarakallahu macha allah. Kon loola nag waswaas yooya ak jaxase yooya mooy waral nag sëriñ bi gannaaw wooteem bi tasaaroo na, te mu ngi tasaaroo Mbàkke Kajoor gi ma la wax ne fa la woy juróom mu faatoo tabaarakallahu booru 1883 ca la Yàlla di dogal nag mu war a jógee Mbàkke Kajoor jëm fa nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, ànd ak tabaarakallahu lu baree bari ci ay dongaam. Bu dellu siwaatee Mbàkke Bawal dana fa sax, wax naa la Mbàkke Bawal fa la ganee woon àdduna, dana fa defaat diiru 2 at. Foofa nag lay tabaxee xalwaam bu njëkk ne boo xam ne daan na fa def xalwa di fa jaamoo Yàlla. Tey jii moom la ñuy tuddee Daaru Salaam. Mu ngi ko defoon ci weeru safar wi nga xam ne mooy weeru màggal gi ca 1304 ci gàddaay ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ga ca la sanci néegu xalwaam ba ca fee nga xam ne mooy Tuuba al Mahrusa, Tuuba dëkk bu sell booba, kooku 1306 hijriya tombeeg 1888 ci juddug Seydina Isa tabaarakallahu ca la koy war a sanc. Boo delloo ca Irwa un Nadim loola mooy nekk dellukaay ba. Ci biir nag sanc-sanc yooyu ak ci biir gox yooyu muy nekk, nit ñi ñu ngi bàyyeekoo fu ne fu ne tabaarakallahu ci ay mbooloo di ko jublu si, ndax jëriñu ci xam-xam bi nekk ci moom, ndax jëriñu ci leer gi Yàlla def ci moom, ndax it tabaarakallahu mos li nga xam ne mooy asraar yi Yàlla def ci moom. Loola nag mu ngay yokk nooneel digganteem ak noonam yooyu ma la junjoon ci gannaaw, ba tubaab yi fexe jéem koo teg loxo pour tabaarakallahu bëgg koo fitnaal. Loolu moo waral nattu bi nga xam ne mooy tukki géej gi. Tuuma gi nag jaareewuñ ko ci dara lu dul buntab rek niñ ko gisee daal moom am Cheikh Omarul Fuutiyu la nar a doon, dafay nar a defi ay jihaad tabaarakallahu ci buntu boobu lañ ko jaar ba tuumaal ko. Moo tax ma ne toujours histoire du fi jub, day répété waat rek ba bisu tey ji boo koy seet kilifaay réew yi, njiitu réew yi, moo xam président yi nangam ak nangam, borom doole yi, waxtu buñ buggee fitnaal nitu diine rek ci yu mel nan lañ koy jaar. Jihadiste la, dafay dox ci jihaad, dafay dajale ay ndaw di leen kii ngànnaay, day yëkkati fitna, ci yooyu rek tabaarakallahu ci lañ lay jaar ba man la fitnaal. Fii la tabaarakallahu tubaab yi jaaroon ak sëriñ bi pour nar koo def li nga xam ne mooy fitnaal ko. Fekk na ma la ko waxee nattu la, waaye nattu la boo xam ni nu mu gën a méttee rek natt ya di gën di rëy tabaarakallahu. Noonu nag lañ ko toppee ba indi sëriñ bi Ndar, mu jaar ci jaaruwaay yu bari yim jaar yépp, ca Jeewal la dajeeg ndaw tubaab yi ci tënk xista bi lool ba yegg si Ndar. Tabaarakallahu tubaab bi décidé na ne danañ ko génnee réew mi. Wa id yamkuru bika alladina kafaru ñëwaat nag, li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Yonent bi la wax ne diinaam lay beesal, kon lu daloon yonent bi dana ko dal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Màkk di woote, woote bi jommal yéeféer yi, dañ koo pexeel, pexe yi alquran nettali na ko. Benn, ñu likite ko, dox digganteem ak nit ñi ba nga xam ne tabaarakallahu kenn du yegg ca moom, du yegg ca kenn, mbaa ñu rey ko. Bu yooyu yëpp mënta am, ñu génne ko dëkk bi noppalu ci moom. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka, waaye nag wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Kon ci zahir bi sababu yoonu géej gi lii la. Moo tax bañ demee ba décidé it ne danañ ko génnee, janoog naag ñoom moom Sëriñ Tuuba jox leen ay bayit yu tàng ñoom tubaab bi. Yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Mu ne yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a utal Yàlla ay morom ba def ko muy ñett ci Ci seen sànkute googu, koo xam ne amul doom, amul wayjur, yéen ngeen sàkkal ko doom, ndax ñoom ñoo wax ne inna laa thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Loolu la leen alquran tontu. Mu ne leen moom sëriñ bi lu mu wëy rek alquran. Axrajtumuuni, yéen a ma génne ci seeni pexe, naatiqiina bi annani, mbir moom ngeen di way tudd ne man mi ngeen di génne, abdul ilahi, jaamab Yàlla la, waaye wa innani, naka man la mujahidu, aji jihaad la. Bu ko defee nag ñu war ko yóbbu Gabon. Ah, sëñ bi war naa génn nag, ma ñëw ak yow ci ñetteelu pàcc bi.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.